Léegi nag ku ci am te gis nga nit.
Waaw.
Du bakkan bi, doomu aadama ak nit bokkuñu.
Doomu aadama ak nit
Ak nit bokkuñu. Doomu aadama mooy ki ñaari nit jur rek nga taxaw.
Waaw.
Ak nit dañ koy jël comme ni ñu lay fekkee nga tëdd di liir, ñu waxtaan ne nañ ko wooyee, nañ koy tudde biti. Ñu ne biti rek nga tudd biti. Nite dañ koy jël def ko ci nit. Maanaam doomu aadama dañuy jël ak nite sol ko ko.
Waaw.
Loolu moo tax Yàlla di indi diine. Loolu moo tax culture yi ñu koy sàmm. Loolu moo tax ñi am ay valeurs yu ñu jàngale, di bind ay borom xam-xam yi, di bind ay téere. Lépp pour jël ak nite sol la ko. Léegi nag nite googu bu nekkee ci sa biir.
Waaw.
Soo meree, bu mer mi duggee rek, nite gi mu fi fekk moo koy équilibré ba doo def lu ëpp.
Dëgg la.
Soo kontaanee, bu kontaan gi duggee, nite gi mu fi fekk mooy tax mu koy équilibré ba doo def lu ëpp.
Dëgg la.
Soo amee ay susu jaaxle, nite gi muy fekk ci yow moo koy équilibré waat ba doo def lu ëpp. Mais bu fekkente ne ñun ay bopp yi widdi lañ yor, xam nga nit da ngay mën a gis nit.
Nite gi mooy
Da ngay gis nit mu wax ñaari baat, nga ne kii de du nit.
Waaw.
Pourtant am nay nopp, am yi bakkan comme nit.
Waaw waaw.
Mais da ngay mën a waat ci kaamil ne kii nii du nit.
Waaw.
Nga mën a dem gis ak ab doomu aadama, waxtaan ak moom rek, mu marqué la, nga daal ne eh, tey gis naa nit dëgg.
Waaw.
Li ngay wax du ay nopp ak i bakkan ak i bët. Nit ci biir nit lay nekk ci biir. Su fa nekkut, saa boo lambee sa bopp fekkoo fa dara rek, ci ak mala nga jëm, parce que nit bu ci nit a génnee, malaa fa des. Loolu moo nekk ci société Sénégal, mooy buñ meree da ngay gis bu Sénégal gañee ñu def lu ëpp rey dee, su Sénégal perte ñu def lu ëpp rey dee, parce que nite gi ñu war a équilibré nekkul ci ñun, rawatina ci jeunesse bi.
D'accord.
Te ñun ñi ñuy jéem a yee mooy ñi ñuy déglu, jox leen suñu bopp yi neen ñun ñoon la ñuy déglu, ñu ñuy conscientiser, ñoom yeewuñ ba ñuy yee. Moo tax nelaw yi nekk ci jeunesse bi dafa ëpp. Lu tuutee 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 daf leen di jaaxal, duñ ko mën a jéggi bay def yu mel nii ñuy def. Bu ko defee nag lii li ci aspect tamit ci wàllu état.
État.
Même bu temps bi jeexee rek nag ma ko may tey moom ma jàngal lii li ci aspect nag ci wàllu état. Mooy dama koy misaale ne Sénégal dafa mel ni ak kër.
Kër.
Kër gi ñetti nit rek a fiy nekk.
Ñetti nit muy ñan?
Mooy ki xel mi baax te neex, ak ki xel mi baax te tam desee mature, ak ki nga xam ne gone su ndaw la. Maanaam tey borom kër gi dafa jékki-jékki na tey dépasse amul ci kër gi.
Amul.
Kenn ki nga xam ne magum jëmm la, di boromum xel, danaan ah tey kon togguñu reer, ñu ne waaw. Mu ne kon moo muñ, daal di naanum ndoxam dem cëm néegam tëdd. Soo ko fekkee mu toog da nga naan reer na.
Waaw.
Ba tëdd. Mooy li gor ñi nekkee. Dafa am ñoo xam ne dañoo am sonn, ëpp ñëpp ay problème, mais ñu ngi ko def ci seen biir. Dem toog jàpp seen bopp. Nga ne lépp a ngi dox, fekk dara doxut, ñoo gën a sonn ñëpp.
Dëgg la.
Deuxième personne bi ci des day dugg ci waañ wi, mooy xale bu góor bi. Salaamaaleykum, yàq reer bi guddi na de. Ñu ne non, tey tooguñu reer de yow. Mu ne way luy loolu, waaye paa bi nag day de ko ne quoi. Mais yéen loolu nii ñu def nit ñi jékki-jékki war a reer. Garaawul quoi, léegi day ñaxtu. Mais day naan ndox dem def ni papaam def tëdd.
Waaw.
Mooy xale yu góor yii di toj Auchan yi, taxaw ci marche mbedd yi na dañuy marche, dëkk bi day dox. Garaawut, boo leen tegee dara ci seen loxo ñu dellu ci kër yi, mais mënoo leen a tee marche.
Waaw.
Mooy deuxième personne bi nga xam ne day xund doog a dem tëddi.
Day xund doog.
Troisième personne bi nag mooy xale yi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci. Bu heure reer jotee, yaay reer bi ngay naka naka looy deer, yaay yuuxu ba reer la ñuy def ñoom. Wala buñ séenee boolub jàmbur dañuy dem ba ci kër dëkkandoo bi. Reer force. Ñoom lijjantiwut na siiw ak na def nañ reer. Mooy ñii di agressé. Ñii buñ amut dañuy dem tëdd. Ñii buñ amut dañuy ñaxtu. Ñii nag buñ amut moom dañ koy lijjanti force. Dañuy agressé jam jël. Loolu nag lépp benn fee la. Mooy gor si nekk biir néegam di sonn.
Waaw.
Gor si marche mbedd mi ak gor si dem di agressé ji. Benn problème la, mooy ñàkk dépasse borom kër gi joxe. Kon borom kër gi moo war a xam ne maanaam ñàkk a joxe dépasse ab erreur bu rëy la ci borom kër. Te ku nekk xam na ne réew mi ñàkk a joxe dépasse am na fi. Loolu nag li ko indi, laa lay joxaat ci benn affaire politique. Mooy Sénégal bu doon jigéen daa amagul sensu jëkkër.
Daa amagul Foo ko teg?
sensu jëkkër. Jëkkëram ju njëkk, mariage forcé la.
Ah.
Mooy Senghor.
Ku ko forcé?
Mariage, waaw, Senghor. Dañoo jékki-jékki rek ne la am takk, kii lay takk. Mooy Senghor. Jëkkëru ñaareelam, mariage sum ndono la.
Waaw.
Mooy Abdou Diouf. Dañoo jékki-jékki ne la kala yoroon dem na, waaye kii moo lay wóotu. Muy mariage sum ndono.
Waaw.
Jigéen nag ñaareel bu amee ñaari sëy yu naqari, xelam day dem ca ñam njëkkoon a bëgganteel ba muy gone.
Waaw. Waaw.
Nga xaaral ma dellu ca. Waaye mooy Ablaye Wade. Dañ ko bëggoon bu yàgg, dem sëy bàyyi ko fi, sëy ñaari sëy neexut, ñu dellusiwaat. Waaye bañ dellusee dañ faa fekkut kañ fa bawoon.
Waaw.
Xam nga Ablaye Wade ak Nelson Mandela, Yàlla da leen a nuróole. Par Ablaye Wade yàqu ko. Nelson Mandela bi muy xeex mi ngi judd 1918, bi muy jël nguur 1994 mi ngi am 76 ans.
Waaw.
76 ans la am, jël nguur gi. Nelson Mandela ma amoon 40 ans di xeex.
Waaw.
Sud africain yi bëgg ko muy xeex nekk guerrier. Bokkut ak Nelson Mandela mi jël nguur gi. Bu fa toogoon rek ñu weddi waat ko. Parce que booba magal na, nekkatu ko fa. Ablaye Wade ma àndoon ak sénégalais yi di yëngal dëkk bi. Ca 40 ans yi ak 50 ans yi, bokkut ak Ablaye Wade 1900 2000 nga xam ne 74 ans la am. Am at yi neen Mandela am jël nguur gi. Nekkatu fa woon, Ablaye Wade nekkatu fa. Moo tax bi mu jëlee nguur gi doxal tuuti rek, mi ngi mel ne nga amoon far woo daan àndal di dem fecc ji lu ne, nga dem sëyi lu yàgg bàyyi ko fa. Soo ñëwee nag, waaye boîte bañ doon dem nag, mu ne ah non, loolu defatuma ko. Nan dem géej, mu ne ah loolu mënatuma ko. Maanaam dañuy mujj daal découragé wu. Loolu moo ñu dal ci Ablaye Wade. Sëy boo xam ne nag dangaa mer génn ci, maanaam Macky Sall moom sëy faj mer la woon. Waaw.
Faj mer.
Sëy faj mer nag, booy dugg da ngay dugg bu baax naan eh maa ngi dugg. Waaye booy génn nag da ngay yolli ko.
Ah, yolle.
Loolu moo ñu dal ci Macky Sall parce que Macky Parce que Macky biñ koy jël, moo ak paa bi dañoo fekk paa bi ñu yoroon bañ ne paa bi moom mënut, daa màggat.
Sëyu faj mer la.
Paa bi da koo jàngal mbooleem yam doon def. Ñun boo gëmmee da nga naan man ci paa bi laa nekk ba tey. Ndax maanaam dafa am lu nit ñi xàmmewut. Mooy paa bu màggat bu toog ci buntu escalier. Daa mënta yéeg. Waaye ponkal mi toog ci wetam te bëggut a yéeg, ñoom ñaara yem résultat ndax kenn yéegut. Loolu mooy Macky Sall ak Ablaye Wade. Daanaka maanaam même résultat yi ñu jëlee ci Wade mooy yi ñu fekkaat ci Macky Sall. Léegi nag
Nanguwut a yéeg.
Ku nanguwut a, maanaam ponkal mi mën a yéeg te yéegut ak paa bi mënta yéeg, ñoo yem résultat, kenn yéegut rek la.
Kenn yéegu la.
Loolu mooy problème bi. Moo tax lii am nii, buñ ko jël di ko jàngat ci ay insécurité, nañ ko jàngat ci askan wi ci boppam. Bopp yi bu widdee, xel yi day gàtt. Bu xel yi gàttee, jëfandikoo doole. Koo gis muy jëfandikoo doole, bopp ba feesul. Bu xel yi ubbi ko, bu bopp bi feesee, xel yi yokk. Bu xel yi yokkee, jëfandikoo doole dem. Sénégal nag ci jëfandikoo doole lañ toll parce que suñ bopp yi ndox da caa nekkul.
Dëgg la.
Loolu mooy njàngat li.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu nag guddaay bi.
Macha Allah, gudd na waaye am na solo. Defe naa ni nit ñi déglu nañ li nga xamante ni bi moom nga wax, njàngat gi vraiment. Nit ñi duñu sentir ne gudd na sax, parce que tegu na ci temps teyit wax dëgg fa Yàlla bëri na ay cam langal. Donc nag di la wax ne la Alboury moom ak Boucher, boo yeboo nga xam ni këcëb danañ la wër, parce que la nga xam ni moom lañ wax. Bon, boo yeboo nga xam ni ñoom dana, parce que Alboury bëggul ko yàqi waxam te daa mel ni yàq nga ay waxam. Waaw, loolu moom bu yeboo ne Cheikh Bara Ndiaye joxel programme bi balaa ngay dem, bu ko defee temps bi jeex na.
Bëggoon naa ci aspect politique tuuti.
Aspect politique mënta ne, temps bi.
Waaw, léegi ñaari baat laa koy def.
Ma ne ñaari baat mënta ne, téye ko ba bii di ñëw, bu ko defee nga tëjee aspect politique.
Baal ma ñëw ci ñaari baat.
C'est vrai, nit ñi dañuy xaar.
Non, des na man am naa.
Jeex na.
2 minutes. Gis naa ko, benn minute bu njëkk bi rek may ma rek.
Amoo fi minute.
Na kon baax na, kon baal leen ma ko.
Yaa ko jox. Acca.
Waaw, léegi lan lañu ci lan la ñuy dem?
Ah, kii moom.
Non, laaj ma rek, laaj ma laaj yu gaaw rek, ma def ko technique bu gaaw rek mu jeex.
Li ma la bëggoon.
Loolu ma bëgg laaj ci politique rek, ñaari baat rek, damay bañ sama audi sama téléspectateur yi.